Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Mesdames et messieurs, amis internautes, bonjour ou bonsoir selon. J'espère que vous allez bien, que tout se passe bien. Ñi ngi leen di nuyu te di leen ziar. Am nañu mbégte bu baax a baax ak contentement de vous retrouver, am très cher. Amati mbégte également dikk file nga xamante ne ni moom moo di suñu kër, je dirais, parce qu'on a passé un jour ici ci fan yi lay wees, jaar nañu fi avec notre ami et frère Serigne Saliou Sow. Mais aujourd'hui, on est encore là pour beneen mbir boo xamante ne dina leen intéresser, vous les amoureux véritablement. L'amour est le sentiment le plus beau qui soit. Il est cette sensation forte qui donne des ailes. Et véritablement, on y est. Le mois de février est véritablement préparé, le mois des amoureux. C'est important de fêter le Saint-Valentin. Ça se fête un peu partout dans le monde. Diourbel également dinañu ko fêter tey jile ensemble ak un couple magnifique. Couple boo xamante ne également Diourbel gi yëpp bëgg nañu ko bëgg, également l'homme qui est exceptionnel, Massaer Sow. Tey moom la ñu seet si avec sa toute et belle et ravissante femme bi nga xamante ne moom itam dinañu accompagner tout à l'heure ci waxtaan bi nga xamante ne c'est un entretien assez spécial. Parler de l'amour, ça fait plaisir. Massaer, c'est un réel plaisir véritablement de venir chez vous. L'accueil a été vraiment merveilleux. Kontaan nañu bu baax a baax a baax a baax. Ñu ngi lay nuyu, monsieur Sow. Léegi moom génn nga ci ragu célibataire gi. En tout cas, c'est un plaisir véritablement ànd ci également ak Fatou Kiné Fall, la toute belle, la grande diva, la grande dame. Moom la ñuy accompagner. Ah, nopp na ko de. Alors Massaer, maa ngi lay nuyu. Am nañu mbégte bu baax a baax. Vraiment, l'accueil, ça s'est bien passé comme d'habitude. Nga nekk nit ku baax. Ñi ngi am mbégte bu baax a baax ñëw seen kër gi léegi nga xamante ne vraiment ay murit sadex ngeen. Ku fi ñëw di ngeen ko teeru, dalal ko ci mbégte ak bànneex. Maa ngi lay nuyu, ma bàyyi la également nga nuyu avant que ñuy jox la parole à madame.
Oui, DJ Els, ñu ngi lay ziare bu wér a wér, di la bégewaat, di kontante ci passage bi ngeen def tey. Yaa ngi koy wax ni ñëwoon ngeen fi ci émission boo leen doon def ci affaire éducation du genre ak Serigne Saliou Sow. Sama rak, sama xarit, sama lépp. Tey ngeen ñëwaat ci Saint-Valentin ba ngeen di ñëw boobu fekk na j'étais pas marié du genre. Mais instant bi moom waa mooy loolu, léegi kilifa laa.
Léegi kilifa ko quoi. Alors Saint-Valentin la, donc tey dañu def déplacement justement def benn émission boo xam ne entretien spécial la pour les deux amoureux, pour histoire de camper le décor merveilleusement bien, wax leen également que ni mbëggeel dafa neex, ndax bu ñu jooyoo moom moo ñu jooyloo, bu ñu béggee également moom moo ñuy bégloo. Madame Sow, ñu ngi lay nuyu. Fatou Kiné Fall, am nañu mbégte également di la wax heureux ménage tout d'abord ci sa li nga xamante ne ni aventure la boo xam ne dugg nga ci, muy loo xamante ne également yombul. Ñu lay ñaanal Yàlla na oyof toyu. Madame Sow, ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Am nañu mbégte tey seet si la file ci sa néegu sëy.
Ah, dal leen ak jàmm.
Voilà, donc merci. Alors loolu moom moo nekkoon seen ay salutations. Il est souriant, voilà, elle est souriant, donc loolu lu am solo la. Mais c'est Massaer, ñu commencé ak les débuts. Donc nan la xamante bi demee ba tey Yàlla suñu borom def sëy bi am? Kan moo def premier pas, comme ni ko xale yi si waxee, yow loola moom, kan moo def donc premier pas bi ba tey Yàlla suñu borom def li nga xamante ne ni moom moo di alxayri gi jib?
Waaw, comme ni ma ko waxee léegi rek. L'amour dafa nekk loo xamante ni lu kenn xamul la. Tey je croyais que pas que moom mooy doon sama jabar di genre wala dara. Comme liñ naan premier pas, premier pas, jàpp naa ne man maa ko def au fait, puisque maa ko gis. Dañu daje ci benn événement boo xamante ni benn dëj la woon, xaw ma di genre, moom ma gis ko. Mu boobu waaw, elle était petit du genre, moom mooy loolu. Ma abordé ko. Bi mu ñëwee noonu rek, xaw ma lan la, xaw ma sax lan la. Dama ne ko yow, dama ne xale bi ñuul na de, rafet na trop tellement, mooy loolu. Ma ne ko: "Yow doomoon soo màggee doo ma nopp." Comme boobu xale la woon, mu ne ma: "Soo ma noppul léegi, su ma màggee du ma la nopp. Damay nopp keneen." Peut-être ma def, peut-être ma caaxaan. Après ñun ñaar ñëpp ay kaf sax lañ ko jàppe woon, mais ñu dajawaat feneen lañ dajawaat. Waaw, ma gisaat ko, mais daanaka ku nekk liñ naan amaana ku war a doon sa soxna. Waaw kay, mooy loolu. Doo xam sax nan la demee. Boobu maa ngi génn ak ñoo xamante ni ñoo ko mag, ñoo ko ëpp, ñoo lépp. Moom xale la woon, mais dama ko gisoon rek jàpp ne waa kay ma jàpp ne kii nii waruma sax génn ak moom pour l'instant, mais kii avenir la. Si foofu laa ko gisee, caaxaan boobu yorul sax téléphone. Après bi mu amee téléphone la ñëw, moom ñëwal boppam, jox ma numéro bi. Après ñu commencé, waaw, moom moo ñëwal boppam, jox ma numéro bi. Après ñu commencé nag di waxtaan. Waaw.
Alors donc mu nekk une histoire vraiment magnifique, mu nekk lu neex a neex. Fatou Kiné, bi la Massaer commencé di draguer, donc comment ça s'est passé, donc mbir mi li mel?
Ah, affaire yi de, commencement bi mooy loolu, comme ni mu ko waxee woon rek. Xale laa woon, ñu bëri tamit accepté wuñu woon, mooy loolu, métti woon na, mais ça va daal.
Alhamdulilah.
Dund naa ko. Parce que man tamit boobu nee naa, ah, dama naan wax sama xarit yi, i kii man kii moo mag de. Nan ma génne moom, est-ce que moom du ma def dara, affaire yooyu. Loolu laa daan wax, ma ne sama benn copine léegi nañ na yem suñu biir, maa ngi yow kas, parce que man damaa ragal waa koñ bi wax nangam nangam. Mais moom après moom moo ko génne, ñi xam ko. En plus daayira bi tamit ñu bañ ne ñu bokk daayira duñ nekk, affaire yi métti woon si man tamit, mais damaa ne au fond mu bëgg, ndax moom tamit neex te bañ, macha Allah, dafa boo.
Alors donc mu nekk lu neex, ah, comme ni ñu koy waxee, vraiment c'est magnifique. Mu mel ni défilé woon ci yow, parce que bi mbir mi amee, donc ñu gis mariage bi le soir, gis naa sëñ Saliou daan ne waxoon nga ma ni frère, waxoon nga ma ni di nga ko def te def nga ko. Mu mel ni dafay amoon ay mbir yoo xamante ne ni également jaar na fi. Comment ça s'est passé, donc processus bi? Parce que bu ñu gisee sa frère daal ne waxoon nga ma ne di nga ko def, dafa mel ni amoon na ay mbir yu baree bare yoo xamante ni peut-être jaar na fi, donc dina am ak peut-être du am yooyu, sénégalais, l'esprit sénégalais. Donc comment ça s'est passé, le processus?
Noonu la demee ni ko Serigne Saliou waxoon. Man en tout cas sama famille laa mos a gëmal que ne leen comme coow li bari yoon na, mais ñi mu concerné, man nag dama nekk nit koo xamante ne peut-être ñëpp mën nañ di wax, mais man ñi mu concerné, peut-être ñi nga xamante ni foofu la war a jógee sëy wa ilaa wala fi mu war a jógee, fi mu war a ñëw, ñooñu ñoom la concerné, ñoom laa war a waxal. Bi coow li baree nangam, sama tante wax na nangam, ki ne de bëgg na la te nit ñëpp nee nañ nangam, Mass, est-ce que di nga ko takk? Ma ne ko wallaahi bu takk jotee dinaa ko takk. Te nag promettre dama leen ko promettre woon, moo tax ñëpp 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 kontaan. Waaw, comme ni nga ko waxee, métti woon na trop. Moom ni nga ko waxee noonu, lépp doon dund lu ko raw laa man dama doon dund lu métti aussi, parce que fekk na peut-être may génn ak ñeneen amaana, mais moom moo ma bàyyi la woon ñëpp. Bi muy ñëw am na ñu ma doon génn, looloo taxoon mu metti si moom aussi, parce que dañ ko doon wax ne kii moo la mag fuuf, kii nga génn ak mii génn ak ñu la mag fuuf, mooy loolu. Comme tey kii bu nee nob na la, waxul dëgg. Maa ngi doon génn ak sama cousine, maa ngi doon génn ak peut-être moom, mooy loolu, mais moom moo ma bàyyi la woon ñëpp, ñëpp moo ma ko bàyyi loo. Waaw, comme ni mu ko waxee, moom it da koo jar. Bi ma demee ba xam ne mooy loolu, bi ma demee ba xam ne kii mat na ko, après laa bàyyi ñëpp jàpp ko. Metti woon na nag, parce que comme li may wax, moom xale la woon, te bi may génn ak moom, génn nañ un an boo xamante ni dama doon ragal téléphone rek lañ doon déggante, mosuñu gisante comme toog nii ci kër wala toog waxtaan, mosul am. Téléphone la ñuy déggante, nangam nangam, wala mu séen lay am ci man, parce que ragaloon naa ànd ak moom sax, nit ñi di ko xam wala genre. Mais xam nga rek lay dem, am na loo xam ne day dem ba fees moom, mooy loolu. Moom peut-être am na benn copine am bu mu ko wax mu génn, moom it boobu dem na ba bañ ma ñàkk, moo tax mu doon mu fisal affaire bépp, ñëpp xam ne Mass ak Kiné dañ doon génne. Waaw, loolu moo siiwaloon relation bi.
D'accord. Alors donc yow Kiné, bi nga yëgee ne Massaer nag actuellement wuro wa dem na këng waxi mag dem dañ taali, actuellement moom da ngay dégg madame Sow, le sentiment que vous ressentez bés boobu tey, boo ñu koy rappelé waat, lan nga yëg?
Xanaa kontaan rek. Sama xol sedd. Waaw, parce que dama ko daan tooñ à chaque fois, naan ko kañ ngay takk, lan la looy xaar? Moom ma xaaral rek, xaaral xaaral. Naa la dama laa bëgg teral. Mu ne ko non non, affaire du teral, takkal rek, Yàlla baax na. Mais un jour lañ toog rek, mu ne ma damay yónnee. Jour boobu xaw ma sax fan laa nekk ci sama àdduna, dama kontaan tellement. Aw ma woon, xaw ma nu mu ko mën a waxee daal, dama bëgg, parce que man loolu moo nekkoon sama rêve, man ma sëyal ko, fay ko bor bi ma lebal, parce que daf maa lebal bor teraanga. Loolu rek laa, lii rek laa ko deseloon.
Ci seen nekk avant le mariage, les moments que vous avez vécu ensemble tey, lan nga ci jàpp comme des souvenirs merveilleux yoo xamante ne ni boo koy fàttaliku, ça te fait plaisir vraiment? Loolu boo koy fàttaliku daf lay neex. Tey yan souvenir la?
Souvenir bari na, bari na, waaw.
Donc la ci gën a marqué boo xamante ne ni day sedd sa xol ba tey?
Muy suñu jour mariage. Waaw, bu ma demee ba ñëpp ñëw daj kii comme ça, ñi bëggoon ak ñi bañoon ñëpp taxaw di ñu félicité, ma geesu gis ko, sama xol bi dafa sedd, dama jooy sax foofu noonu, parce que dama kontaan, parce que ki mu bëgg laa sëyal. Waaw.
On voit souvent que mais góor ñi dañu lay jaayee par ñi élégance la ñuy jaaree pour jël li ñu bëgg, ñi communication. Fan la la Massaer jaar ba teel a?
Non, moom daf ma won ngor ak jàmbaar ak góor Yàlla dëgg, parce que man topp ma ko alal du leneen, dama ko bëgg te Yàlla tax. Te moom tamit daf ma won ngor, parce que nit ki nee nañ soo koy bëgg na nekk Diine, ku am diine ak ku am ngor, te ngor mooy lépp. Te moom daf ma bëgg ba ma xam ne bëgg na ma, te daf ma won ngor tamit, te loolu laa àndee ak moom, ngor rek.
Alors donc Massaer, tey bu ñu dikkaatee ci les souvenirs yi nga xamante ne nii jot nga ko partagé ak Kiné, donc tey yan souvenir la?
Waaw, dund nañ moment yoo xamante ni duñu ko fàtte mu ko suñu àdduna. Mooy lu neex nag ak mooy lu naqari. Peut-être yu neex yi moom, yu naqari yi peut-être bariwul sax du genre, parce que moom peut-être ci moom la doon metti, mais man mi góor moom mënoon naa gérer loolu. Waaw, mais yi gën a neex muy ay 14 février di jot du genre, moom mooy loolu. Toujours daf ma daan wax naan ma 14 février bii di ñëw, Yàlla na ma fekk sama kër, di genre di ñaan, di ñaan, di ñaan loolu, parce que 14 février d'ailleurs jour buy symboliser amour la, mais aussi dama ci judd. Man je suis né le 14 février 92. Waaw, du genre mooy sama date anniversaire. Daf ko bëggoon trop. Man dama doon wax na ma na dama ko doon wax ne ko man xalaatu man tey ay anniversaire sax, ay 14 février, amour bi yiteelu ma. Man sama birthday la, te yow loolu nga da nga ma fonk ba lépp loo xamante ni moo tax si man wala jour bu ma juddu sax da nga koy fonk, te loolu la ma noonu la ma fonkee woon. Chaque 14 février loolu ma day ñëw toog. Je me rappelle benn jour dafa ñëw toog di ma di ñaan bay jooy, ne ma 14 février Yàlla nga ma takk, di genre nangam. Kon nag bii mooy suñu première année, bii mooy suñu première 14 février boo xamante ni tey fekk na ko ci kër gi. Lim gënoon bëgg ci àddunaam, waaw, suñ borom defal ko ko, waaw.
Les qualités yi nga xamante ne ni actuellement, donc je dirais pas actuellement, depuis ngeen nekk ba tey, boo ñu doon defal ay témoignages ci sa jabar bi nga xamante ne ni donc tey Yàlla moom la la booleel, ngeen partagé avant le mariage ba tey ngeen nekk également di sëy, tey lan nga ñu mën wax ci moom?
Non, ki ne moom d'ailleurs li tax jikko ji ma jikko yi mu am ba tax ma bëgg sëy ak moom, loolu jikko yooyu amaana su ma koy wax du ma fi jug, mais mën naa wax tuuti rek ci ay jikko yoo xamante ni tey moom la ñuy tànnee jigéen pour mu sëyal la. Muy xam nga man dama yaatu, man sama kër gi toujours gars yi ñu ngi fi. Te bis boo yaatoo wala nga doon nitu nit ñi, jàpp naa ne même xew yi sax boo leen ñëwul gis ngeen statut yi di genre kenn ku nekk di statut wala nangam. Nitu nit ñi laa. Dañ may tooñ sax ba Bambey bi may liggéeyee, parce que man je travaille à Bambey comme comptable du genre, mais ñëpp dañ may wax naan ma borom xew bi mel ne kuy mitin. Waaw, devant tout le monde ma mel ne kuy mitin, ma mel ne gars yi dañ ma doon wax sax sa xew yi dañuy rappeler Ablaye Wade bi muy ñëw fii nii di campagne du genre. Ma dugg, ma yéeg si oto bi si kaw génn, waaw, ñëpp ñëpp ñëpp, billaahi, mag ak raq ñëpp di jooy. Barke Serigne Saliou, keroog sama xol bi dafa sedd trop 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 trop. Mais li tax qualité yi mu am moom laa lay wax nii que dafa yaatu. Ki ne boo ko gisee ree lay jëkk a def, mooy dafa souriante, te loolu bëgg nañ ko si jigéen. D'ailleurs boo amee ay say xarit ñu ñëw fii tey, war na leen a mën a accueillir wala ne war na leen a mën a teg ci foo xamante ni même yow soo fi nekkul, parce que man tooguma, man damay dem ak ñëw. Tey jii war naa mën a bàyyi sama kër goo koo xamante ni tey su ma ko fi bàyyee sama xel dina dal, ba samay mbokk ak samay xarit ak ku mën a ñëw sama ginnaaw dina xam ne maskat jabaram ji, waaw, elle est souriante du genre ak dafa accueillant. Xam nga loolu aussi bokk na ci. Te it waaw, neexul bañ aussi, waaw, parce que tamit ni jigéen di mel mel na ko, macha Allah, jongo mën a, waaw. Te it maa ngi koy wax sama jour mariage, dama bëggoon mu reetaan ba tax ma devant tout le monde ma ne leen kii dama ko mere. Seen waa kër yëpp tiit, ma ne leen kii ne daf maa def lu ma metti tey. Seen waa kër naa ma lan la la def, lan la def? Ma leen kii daf maa nëbbu taaram ba ma tax ko mu won ma ko. Barke Serigne Saliou nag, loolu it mu ree, ñeneen ñëpp ree. Après moom mooy loolu. En tout cas daal moom nañ ñaan Yàlla suñ borom lafal ñu cat, parce que waaw, bëgg naa ko daal, suñu bàyyi rek dinañ sëy, incha Allah.
Alors Yàlla na leen Yàlla gën a jubale. Alors ki ne dañuy wax ci li nga xamante ne nii moom moo di la vie en famille. Tey ñëpp xam nañ ne sëy du sa jëkkër rek. Actuellement au Sénégal surtout, la famille yëpp dañu ciy inclure, les membres de la famille. Donc comment la famille Sow nekkee ak ki nga xamante ne nii moom mooy seen goro, mais également say rakku jëkkër ak yu ni mel? Donc dundin bi, est-ce que c'est facile?
Non, neex na, parce que man ñoom moom dañ maa def comme seen bopp. Avant mariage bi sax noonu, surtout yaayam. Su ma koy xool sama yaay laay gis, parce que moom daf maa dem comme ay doomam. Daf may wax man juruma Massaer, yow laa jur. Te loolu daf koy da koy da koy da koy def même papaam, même ay raqam, ñoom ñëpp, amul kenn koo xamante ni am na si man xaar Yàlla. Dañ ma bëgg, ay doomu baayam, awma ci kenn, ñëpp ñëpp ñëpp. Depuis relation bi ba léegi, ku ma si gis kaf ak ma, reetaan ak man, di ma ñaanal nag. À chaque fois ma ñëw fii, Te loolu dinaa leen ko dinaa liñ naan sëy ba dee, sëy ba dee rek laa war a def, parce que ñoom dañ ma defal loo xamante ni tey su ma naroon naa bàyyi rek, damay xalaat ñoom liñ ma teraanga biñ ma ji, parce que dañ maa ji teraanga, dañ maa sas. Di leen ñaanal rek jàmm.
D'accord. Alors donc loolu am na solo. Donc ñu ngi leen di ñaanal également, Yàlla na jàmm sax ci kër bi. Massaer, bu ñu ñëwee ci sëy, ñëpp xam nañ ne Sénégal choix yi dafay xaw a compliqué, parce que tu peux faire un choix, mais famille parfois dañuy dire non, parce que gis nañu Sénégal ni ñuy dundee, nit bi boo mënul duñu la kii, wala nga xaw a man sax am ñu ne lim man des na. Yooyu yëpp aussi day nekk ci ay contraintes yoo xam parfois day am ci famille. Donc bi nga demee bëgg jabar, ndax yombalal nañu lu ko ñoom famille boobile?
Oui, non, man dara méttiwul woon si man sama côté, parce que dama ne woon peut-être coow li nag bari woon na, mais dama ne woon que Kiné peut-être su ma demee ba takk jot, su boobaa di xam naa ne dinañ ma may jabar, parce que du ma nit ku bon. Nangu ci koñ bi laa juddoo, fi laa yaroo, xamee wuñ ma lu bon, tuxuma, naanuma, sàccuma. Kon pour may ma jabar dina yomb fet. Xawoon na metti nag si benn côté, parce que wax yi xamoo xawoon na bari, mais man xamoon naa ne bu tax jotee ba ma dëggal sama bopp, bu ma demee dinañ ma may soxna, parce que sama jabar du genre dafa famem peut-être dafa am luñ bëgg loo xamante ni yërmaane bu ñu am ci moom. Xam nga rek nit ki peut-être moom yaayam dafa gaañu, du genre papaam it aussi il est décédé, du genre lu yàggul. Xam nga tey jii famem peut-être bu ñu sañoon dañ koy may koo xamante ni ci biir famille bi la nekk, du genre pour ñu mën ko jege. Waaw, pour ñu mën ko jege, di xool, di dindi, di def, di nangam nangam. Léegi nag moo tax peut-être coow li bari woon, mais famille bi ñu xamee ne man carrément que loolu noonu pare naa pour def loolu noonu, ci lañ ma accepté lépp, yombalal ma ko, laaju ñu ma, amul lenn luñ ma laaj. Man maa def lépp lu ma ci war rek, man maa ko def, mais amul lenn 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 yo jafe luñ ma dara daal. Waxtaan beeg nangam ci ay téléphone la ñu waxtaanee, peut-être parce que ay peut-être ñu ko bàyyi léegi nekkuñu fi, États-Unis lañ nekk ak ay Italie ak yooyu, ñoom laa dégganteel téléphone, ñu yebal ma fii, ma dem waxtaan ak ñoom. Amul lenn lenn lu ci compliqué. Jigéen ñi aussi yombalal ma ko comme si moom mooy loolu. Waaw, man it ma joxaat leen lépp, ne leen kii peut-être ci man la sëy fi, mais mënta am lu ëpp yéen, yéen a ko yor ba mu agsi fii. Moo tax moom mooy loolu, méttiwul woon daal, parce que xamoon nañ ne man maay kan, xamoon nañ maay kan. Bi affaire yi demee nag ba tax jot, dëggal naa sama bopp, dem ñaan ñu may ma ci farata si Yàlla ak sunnas Muhammad, amul lenn lu ci compliqué.
D'accord. Alors donc l'émission bi ni ñu koy defee, donc justement pour dundal mbëggeel en fait, parce que Saint-Valentin ñëpp xam nañ ne dafa neex, mais Saint-Valentin bi également marque le jour de son anniversaire moom Massaer, donc di monsieur Sow. Tey ñu ñëwoon seet si leen file ci seen kër, justement ñu waxtaanee seen avant mariage ba ni ñu duggee ci mariage bi ba tey jii ñu nekk di dund. Ñu leen di ñaanal également yal nañu dem ba am ak njaboot. Donc yéene bi lan la, Serigne Saliou, ci sa soxna?
Oui, waaw, sëñ Saliou moom dafa doon koo xamante ni peut-être.
Yéene bi Massaer, maa ngi sama waa ji dama ko bëgg. Ah, yéene bi lan la doon, Massaer, ci sa jabar?
Oui, pour man sax Serigne Saliou nga ndax moom sama rakk la, sama xarit la. Ni nga ko kiiyee noonu la mel ci man aussi. Moom mooy loolu. Tey jii sax waroon na fee nekk, mais xam naa ne peut-être dafa bouger. En tout cas waaw, sama soxna moom sama xarit la. Man ak moom dañu am entente boo xamante ni seet, waaw, moom mooy loolu. Boo xamul nag, mais dañu dund, ma yar ko. Parce que lu lépp lu ne ci moom maa ko def ci moom, maa koy yar lépp, éducation man maa ko doon toppatoo, maa doon dem école am di xool ndax jàng na am déet, formation bi mu def yëpp, cursus yëpp man maa ko gérer, maa fay formation bi yëpp, maa ko def. Kon tey kooku jege na ma, jege na ma, maa ngi doon xam ci lu mu nekk, parce que xamoon naa ne peut-être kii war na mën a doon sama soxna ba ma doon ma veillé ci woon.
Kon da ngay conseil booy ku nekk ci koñ bi gis xale bu baax, mu jël ko, téye ko, defar.
Waaw, bu fekkee ne mature na, bu fekkee ne góor bu mature nag, parce que amaana xale yi, waaw, ñoom. Waa kay, waaw, booy dañuy Booy dañuy fo, te man nag damaa muñ, man damaa muñ.
mën a muñ li nga doon.
Metti woon na, mais tamit waaw, dama ànd ak sama ngor. Suñ boroom wax ji nag metti woon trop, mais waaw.
Après que jubbanti xale quand même yombul.
Xale mooy loolu, surtout xale boo xamante ni peut-être day dee, day doog a jug. Xam nga kenn ku ne dañ naan ko mën nga am ku gën kii. Nangam naa, mais man doon amoon naa entente ak moom ba lu ko nit wax moom daf ma koy wax. Loolu lañ ko doon wax, dafa ko doon wax moom, dañ ko doon wax lépp lu luy bañ maas yëg ko, bu ko kene, waaw, bu ko kene yëg, bu ko yëgee rek maas, parce que defoon naa ci moom loolu. Nit bu ñëwee ne ko nangam ci ngoon, mu ñëw ne ma nangam ak nangam, loolu daf ma koy wax, te defoon naa ko ci moom. Xale yi tamit ku gis koo xamante ni leer na le, waaw, moom yow avenir la, te it moom fo taxul a jug, kii soxna la.
Moom bu yeboo nga dem ci loolu, moom maa la koy wax te it bu ci déglu dara. Ndax man kii déglu.
Xam naa ne tey moom am nga expérience su wax ñu ci le mariage. Alors jëkkër bu baax nan la war a mel pour yow?
Waaw, jëkkër bu baax moom mooy loolu. Daanaka jëkkër bu baax ni mu war a mel muy yiir ay njabootam, yiir soxnaam. Waaw, parce que jamono bi dafa doy waar. Ñaar ñu ànd la ñuy bañ a gis. Amaana moom mooy loolu, amaana ñaar ñu ànd la ñuy bañ a gis. Te jigéen ñi moom, boo bëggee ànd ak ñoom, da nga leen yërëm, parce que majeure partie yi dañu fiir ba duñ du dañuy jaawale toujours. Xamuñu ne yow yaa ngi ci li wala daal. Téléphone sax bu ñu la ko gisee ngay wuyu, dañuy jàpp ne nangam nga di la jéem a takkal ay photo ak genre yooyu noonu. Waa kay, mais xam naa ne waaw, mbëggeel la lu, mais nag ñun góor ñi, ñun ñooy comprendre, bàyyi yenn wax yu sew yi. Après xam nga, xam ne carrément yow nit la koo xam ne dañ la ko jox. Guddi lañ ko muur, muuruñu ko bëccëg. Su ma doon amaana bëccëg lañ koy muur, mais guddi lañ ko muur. Mu bàyyi kër ndeyam, kër baayam. Yow tey li nga mën a def, yow tey boo ko ëppul xel rek, problème mën na am sa diggante ak yow. Moom lépp lu mu bëgg suba ak ngoon nga di ci daw taw taw, wax ko mu xam yow yaay kan, wax ko aussi li nga am, bu dee benn la wala ñaar la, mu mën koo muñ. Loolu mooy tax seen diggante yàgg. Waaw.
Alors donc wax nañu jëkkër bu baax ni mu war a mel. Yow Kiné, mais pour yow jëkkër bu baax nan lay mel?
Waaw, jëkkër bu baax moom noonu rek la war a mel, parce que war na yiir njabootam comme ni mu ko waxee, di nga xamante lépp lu mu am tamit bokk ko ak njabootam. Lu muy nekk wax ko njabootam, parce que tey su la umpalee dara, mën nga ko xamee feneen, da ngeen di am problème, te loolu baaxul, day indi problème ci seen sëy. Bu la waxee lépp nag, lépp loo dégg tamit da nga naan: "Ah, lii xamoon naa ko."
Alors
Garaawul, te moom ñooñu bokk si.
Bu ñu ñëwee yéen seen côté, donc gis nañu jigéen ñi ak ni ñuy sëyee côté, voilà, jigéen boo xamante ne nii pare na pour téye jëkkëram, parce que nag am na loo xamante ne nii aussi souvent jigéen ñi dañu koy kaas: "Sama jëkkër toogut", te fekk ne li leen war a def dañ koo deful. Pour yow, selon yow, seen taxawaay ci biir kër gi ba war a man ba tax sax sa jëkkër du xool leneen, du gis leneen. Donc loolu yow booy digal sa jigéen ñi fi nga téye Massaer.
Waaw, góor da nga koy mat seytaane rek. Soo ko matee seytaane rek, mat ko lépp. Loolu la rek. Waaw, nañ fexee mat seen jëkkër yi seytaane rek.
Loolu mooy secret. Waaw, loolu conseil première dame la quoi. Day xam naa day bañ a am, day bañ a am, day bañ a am. Te Massaer, yow loolu sa xel mi ngi ci wala?
Non, loolu moom sama xel nekku ci, waaye da ngaa nar a yàq sama émission, da ngaa nar a yàq sama émission.
Alors on a passé vraiment donc des moments de bonheur. Donc ça a été vraiment, je pense que yéen a ngi préparé 14 février pour une belle fête boo xamante ne je pense yow madame yaa ngi préparé monsieur donc une bonne fête. Ah voilà, donc kon peut-être dinañu ñëw le 14 partager avec vous des moments de bonheur mais aussi des moments de plaisir. Amoon nañu mbégte passé ici même ci kër bi. Donc bégg nañu bu baax a baax a baax a baax a baax. Lan ngay wax célibataires yi nga xamante ne ni ñoom jot na te defaguñ ko sa ñoom gaay yi?
Non, célibataire yi moom, sa waay, li mu leen wax mooy xamal naa la de, programme bu bon lañ nekk instant yi kay. Sa waay, mooy loolu. Man li may rëcc sama àdduna mooy li may yéex a takk soxna. Waaw, ndax carrément yow takk soxna daa neex de. Man daal sax dañ ma koy solal ba Serigne Saliou. Gars yi nañ dem takki soxna. Képp ku naan leen nangam, ay caaxaan lañ nekk de. Gars yi ñoom aale, gars yi noonu ay ñoom jawel, nañ dem takki soxna te bàyyi caaxaan yi. Instant yi mooy loolu, parce que jamono bi mooy loolu. Suñ borom bu la suturaalee, yaa may dégg, nga am tuuti weccet loo sutura, xam nga loo yoree sa soxna, demal takki soxna. Leneen li suñ borom moo koy yor. Loolu daal laa leen di wax, nañ dem takki soxna te bàyyi gëble yi. 2 heures du matin, 3 heures du matin am na lu ko gën. Man damay teel a tëdd 22 heures.
Kon gars yi moom isa dooro leen may fréquence ay fréquentation yooyu.
Moo xalaat loolu Xalaatuma ko, 21 heures la jëm booy kay sieste sax mooy loolu.
Même ñoom aussi nañ ko xamee noonu.
Nañ xam, ñoom xam nañ ko noonu, ñoom yabuñu ma.
Alors vraiment c'est un plaisir. Neex na, neex na, neex na trop. Alors yow, sa mbokk yi ñi doonoon say xarit sax laay wax, quand même say xarit la ñu doon, mais quand même aussi dugg nga ci beneen rang, muy rang wu ñi nga xamante ne ni am nañu jëkkër ci jeeg ji, comme ni ma ko mën a waxee daal linkoor nga fi mu ne nii. Alors ñi nga xamante ne également say xarit lañ actuellement doon ay célibataire, ñoom lan nga leen di conseil?
Xanaa ñu dem sëyi rek. Loolu rek laa leen di conseillé chaque jour, nañ dem sëyi, parce que stable la, da ngay stable, kenn du la dugal ci leen, doo nekk di nekk ci leen. Yow demal sëyi rek, am sa góor gu baax, toog sa ruq. Waaw.
Ñëpp loolu laa leen di wax.
Alors ku ci gis jëkkër ju la bëgg te yërëm la, bu leer na ne lii c'est un projet très important. Mën nga dem nga daal di sëy ak ki nga xamante ne nii moom nga bëgg. C'est important, l'amour. Alors loolu moom mooy la base. Ah, am nañu mbégte bu baax a baax, Massaer, tey dikk fii. L'émission tire à sa fin. Vraiment, c'est un réel plaisir parce que vous êtes souriants, vous tous. Macha Allah, ay nit yu baax ngeen, ay nit yu mën a dalal gan. Tey vraiment l'émission, c'est fun, te loolu la ñu bëgg. Nit ñi bu ñuy gis li nekk ci xol yi rek dafay feeñ ci kanam yi, te loolu moom mooy dëgg. Gis nañu ne li ngeen di dund rek, loolu ngeen wan ñi nga xamante ne ni donc ñoom ñoo ñuy seetaan, te c'est bien beau que ngeen jël ci exemple ci couple bi. Donc ay xale lañ nag, ñu bokk ci di leen ñaanal te bàyyi leen ñu sëy, ndax ay xale bu ñu nekkee, bu ñu leen bàyyee ñu sëy rek, donc sëy boobu dafay neex. Ay sëy bu ñu nit ñi seetaane rek, ñoom comme bëggante na rek, nañu leen seetaan te ci wax jàmm. Bu ñu ko mënul wax rek, ñu noppi. Loolu moom mooy nekk li gën. Massaer, bëgg nañu bu baax a baax tey ñëw passer la soirée avec vous. Kontaan nañu bu baax a baax a baax. Ma bàyyi la également nga tàggoo ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo lay seetaan à travers Baolcom.
Waaw, maa ngi nuyu internet yi Baolcom yëpp, di leen wax ne la site bi surtout Diourbel la, surtout Bawol la, na ko gars yëpp di suivre, parce que acte yu kii yu nice ngeen di def. D'ailleurs li ne si Diourbel tey amuñu lu dul lii. Yéen lañ am, yéenay suñu ay prince, yéenay suñu ay, yéenay tey jii tey suñu bubsu, yéenay suñu prince DJ Prince, yéenay suñu ñooñu. Xam nga, yéenay suñu ay Pape Cheikh Diallo. Kon yéen lañ war a consommer. Nit ki boo amee dara, da nga koy consommer. Te ñun yéen lañ am. D'ailleurs yéenay suñu ay animateurs yu mag ci Diourbel. Kon tey ñu ngi leen di ñaanal site bii nii ñu dégg ko fi ñuy dégg yeneen site yu gën a kawe. Di ñaanal tamit aussi sama mbokk yi nga xamante ni muy sama papa ak sama yaay, ñi nga xamante ni amaana lépp ñoom la tey jii. Waaw, gis ngeen fii mooy loolu. Sama papa, xam nga, nekkuñu fi, ils sont à l'extérieur, mais lépp loo xamante ni dañ naan ma maas yow la, mooy loolu. Di nuyu sama rakk yeeg sama mag yi aussi, ñëpp, sama doom yi bàyyi, di leen wax ne rek ne leen ñu ngi si jàmm bu baax a baax a baax a baax. Man ak soxna Kiné mu sell mi, ñu ngi si jàmm bu baax a baax, waaw, incha Allah.
Massaer nob na de laay, macha Allah, yal na Yàlla laf cat. Alors donc tey am nañu mbégte également seet si la, madame, nga def sa robe bu noir bu chic, laal sa cheveux, def sañse en noir sër deben nga laal de, macha Allah. Alors bu baax bi la. Voilà, donc kii ne amoon nañu mbégte vraiment, vous êtes vraiment souriante, toute belle, macha Allah. Amoon nañu mbégte tey ñëw partager la soirée avec vous. Ma bàyyi la également nga tàggu ñi nga xamante ne ñoom ñoo lay doon seetaan.
Waaw, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ñaanal tamit comme ni ko Mass waxee, ñu leen di dégg fépp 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 fépp, parce que yéen rek lañ fi am comme Diourbel. Ñun Diourbel lañ am, te bu Diourbel amee lu baax rek, ñun am nañ lu baax. Waaw, ndax si leen nekk di leen ñaanal rek. Di nuyu tamit sama famille, sama belle famille ak ñi ma nekk sama waa kër, sama kër yaay ak sama kër goro yi. Waaw, nuyu naa ñëpp daal, di leen wax que ni kontaan nañ ñu, di leen ñaan tamit ñu ñaanal ñu Yàlla lafal ñu cat, bàyyi ñu sëy, musal ñu ci seytaane ak làmmiñ bu ñuul, waaw.
Alors, amis très chers internautes, merci de nous rejoindre sur Baolcom. Merci d'avoir regardé l'émission. C'était un réel plaisir de vous servir. Yéen ñi nga xam yéen ñu topp, ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax. Bégg nañu ci yéen, bégg naa ko bu baax a baax, mon très cher l'international Serigne Saliou, le grand philosophe, depuis Dakar actuellement. Donc moom day dem Dakar di ñëw, suñu waay la. Donc ñu ngi koy béggee bu baax a baax a baax a baax. Également, Massaer, mënuñoo wax te waxuñu ci li xew ci réew mi, mu nekk lu métti. On a vu il y a pas longtemps des décès étudiants yeeg di masaw bu baax a baax, mais également di jëmale njaal ci les familles éplorées. Ñu ngi leen di wax ne donc métti na, waaye nag àdduna ni demee, ku sa war a dem jot da ngay dem ala kulli al ci ak fu muy mën a jaare rek. Donc di nga wuy ji borom bi. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla suñu borom su oyofal loolee nga xam moom moo di suuf seen kaw. Di masaw également famille Massaer. Actuellement réew mi jaxasoo na, jàmm lu ñu war a sàkku la en tant qu'étudiant. Li fi jot a jaar metti lool. En un mot rek, donc lan ngay wax ci li ni mel ci Sénégal boo xamante ne c'est un pays d'hospitalité, gis na ne fan yi yëngu na?
Oui, loolu moom dañ koy ñaawlu. Peut-être Sénégal dafa amoon luñ leen di bàkkee. Peut-être ñi nga xamante ni mos nañ génn xam nañ ci dara. Dañ daan wax ñun Sénégal ay xeex, ay nangam nangam amul suñu dëkk di genre moom mooy loolu. Kon tey boo ñëwaatee fii, gis fi lii, sa xarit yi nga nekkaloon peut-être à l'étranger tey jii, wala ñi nga xamante la woon ñëwaat naa la seen dëkk bi yëngu na wala nangam, du la neex d'ailleurs. Kon nag ñu ngi wootewaat ñëpp rek ci jàmm, ñu ngi woowaat ñëpp ci dal. Di nga xam ne Sénégal am na ay valeurs yoo xamante ni tey waruñu ko perte. Buñ jéggee ne dañuy ñaawlu yenn kàddu yi, Xam nga, ñu ne ci ay TikTok bi peut-être di wax sëriñ yi lenn wala dara, te am na violence yoo xamante moo gën a ñaaw, muy violence verbale. Loolu nañ leen moytu. Loolu xam ne Sénégal benn bopp la. Temple de savoir aussi, université, am na yoon yoo xamante ni waru fa am. Jàng moo ñu fa yóbbu. Aussi force de l'ordre yi aussi, na nga xam ne seen ay rakk la ñoom, ay étudiants lañu woon d'ailleurs, xam nañ li étudiants yi di daj. Kon tamit ñun ñëpp rek, waaye kenn ku ne am na ci ay part de responsabilité. Nañ toogaat waxtaan, président woote waat comme dialogue bi nii mi ngi koy woote, ñëpp ñi si mën a dem wuyu, ñëpp ñu demaat wuyu. Élection yi ñu def ko ci jàmm ak salaam, parce que Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaal. Te it am na loo xamante ni xaju fi. Ñun benn lañ, am nañ Serigne Touba, am nañ Maam Limaamu Laay. Barki dem yaa ngi gis appel bi. Tey ji mënuñu def appel boole ko ay xeex, te loolu it jaaduwul nangam naam. Kon tey Sénégal jàmm rek moo fi xaj. Nañ ñu ñëpp woote waat, ñu toog waxtaanaat, kilifa diine yi aussi waxaat ci. Bu ko defee moom mooy ndax ñun amuñu leen lu dul kilifa diine yi. Saa bu ñu demee ba jaaxle, ñoom ñooy lijjanti problème yi. Kon it nañ woowaat ñëpp ci jàmm ak ci calme, ñoo xam ne Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaal.
Alors donc couple bi lañ leen indiloon tey ci Saint-Valentin bi ngir bégal suñu ay auditeurs. Xam ngeen Baol comme de leen partager, di abonné. Chaque jour dañuy essayer donc d'innover, de vous donner du plaisir à travers notre site. Bégg leen bu baax a baax, kontaan leen. À très bientôt, amis très chers internautes. Bonne soirée à toutes et à tous. Merci.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.